Dal leen ak jàmm ci li yéen kay xëy gën tey ci Rewmi FM. Yéen kay bi di Rewmi Quotidien, Jean Paul Dias ni mu taxaw ci wetu doomam ji di Barthélémy Dias, ku ko ji bëgg a ŋàññi ku ne juum nga, ndax li ni mel du gule ci réew bu Sénégal. Le pirogue ci yéen kay bi di Rewmi Quotidien, bërki Dembo Ndiaye gis nañu maître Abdoulaye Wade taxawaay bi mu amoon ci Karim Meïssa Wade gannaaw biñ ko doon joxoon baramu tuuma ci alal julliwut. Rax ca dolli président Macky Sall tuit moom itam taxawaay bi mu am ci rakkam Alioune Sall mi ñuy tuumaal wàllu pétrole ci réew bu Sénégal. Tey jii tamit bu ñuy waxtaanee mbirum ndem si Yàlla Ndiaga Diouf, ñu ciy joxoñ baramu tuuma Barthélémy Dias, Jean Paul Dias ji bàyyi ja bu ci amee taxawaay bi ni mel, bu ko kenn jàppee te bu ko kenn jàppee Jean Paul Dias mi ànd ak président Macky Sall ngir politique, niñ ko war a gisee mooy bàyyi juy sotal doomam, moo xam dafa tooñ wala ñu bëgg ko tooñ. Li mel moo tax moom Jean Paul Dias barki Demba Ndiaye mu xëpp lu mel ni xamee ministre de l'Intérieur, bay ko ca ministre de l'Intérieur, jëmale am meram ca ministre bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu yoon. Yéen cabinet taxawaay Jean Paul Dias nañu ko jàppe ne taxawaay boo xam ne bi xel mën na ko nango, ndax bàyyi juy sotal doom la. Tamit sotal moom Jean Paul Dias mooy doom ja di Barthélémy Dias. Barthélémy Dias, yéen cabinet di Rewmi Quotidien, bureau bu Assemblée nationale tey lay waxtaanee dëgg-dëgg ndax dañoo war a dindi malaanam kirayam wala déet, gannaaw ba parquet doon sàkku li ni mel. Yéen cabinet di Populaire ne Moustapha Niass, njiital Assemblée nationale, fi ñu toll nii déclenché na guerre ba, ndax bureau bu Assemblée nationale tey jile lay wax ci lu jëm ci immunité parlementaire bu Barthélémy Dias. Mu taxit yéen kay bi di ëllëgu Barthélémy Dias mi ngi ci yoxo yi Moustapha Niass. Walf Quotidien, Moustapha Niass, njiital Assemblée nationale, fi ñu toll nii ci boppam kay ab ci xoo dëgg-dëgg la nar a indi ci Assemblée nationale ci lu jëm ci mbirum Barthélémy Dias boobule, ndax procureur moom rek, moom kot moom dong, moom rek moo mën a wax lu jëm ci ëllëgu doomu Jean Paul Dias ci wàllu yoon wala déet. Jamono jooju ne Rewmi Quotidien, gannaaw Haut Conseil bu collectivité territoriale, président Macky Sall ak 70 ci ay membre yu mu tabbal boppam, ñooñu leen mu tabbo amul kenn koo xam ne kii bokk nga ci Macky 2012. Mu tax Rewmi Quotidien wa Macky 2012 ci boppam kay du mooy président Macky Sall ba ñun ci sax dem ba ànd ak opposition bi, ndax li ni mel xel mënu ko nangu benn yoon. Lawbe yu Sénégal ñoom itam, gannaaw ba ñu gisee liste au conseil yooyu seen benn membre nekku ca, ñoom itam ne président Macky Sall bu leen yaakaaree yàkkeeku na, ndax ñoom ci boppam bu dee rek seen aw carte le président Macky Sall yaakaar sooy boobu mu wutee ko feneen. Ki président Macky Sall jox aw kartam ba sax jox ko mu jiite au conseil bu collectivité territoriale mooy Ousmane Tanor Dieng. Yéen kay bi di Quotidien ne tabbu gi ñu tabb kay Ousmane Tanor Dieng ci bopp au conseil boobule du lenn lu may président Macky Sall ci boppam moo bëgg a tënk ta tënk Parti socialiste ba du mën a géddati benn yoon ci Benno Bokk Yaakaar. Rewmi Quotidien Sénégal def na ay jéego ci rapport Doing Business 2016 gannaaw groupe bu Banque mondiale mi koy faral di fesal na ko niki démb ci diwaan bu Washington. Te ci rapport boobule Sénégal ci boppam jóge na ci 153e place bi dem ba ci 147e rang bi. Moo tax dina cabinet fi ñu toll nii kay réew bu Sénégal nekk na réew moo xam ne mi ñi nga xam ni ay investisseurs la ñu song nañu ko, ndax rapport bi ni mel tey wane ne réewum Sénégal nekk na réew moo xam ne mi environnement des affaires dox na fi lool. Te li mel dara war lu ko lu may ñeent réforme yu gouvernement bu Sénégal indi ci environnement des affaires. Leneen lu gouvernement bu Sénégal war a xool ba indi ci ay saafara, ndax fi ñu toll nii mi ngi ci sukuraat. Yi ni bi di Sud Quotidien mooy lu jëm ci wàllu industrie ca diwaan bu Diamniadio, ndax ñàkkum ndox mi, ñàkkum courant bi, ñàkkum yoon, wàllu autoroute à péage bu cher bi. Yi ni cabinet entreprise yi kay ñu ngi ci ay sukuraat, ndax ay jafe-jafe dëgg la ñuy jànkonteel. Leneen la ñu nemmeeku ne mi ngi ci ay jafe-jafe mooy ñu dëkkee ci wàllu littoral bi. Yi ni cabinet fi ñu toll nii kay ay hectares la ñu jox ñoo xam ne ñi daanaka ay borom yi barke la ñu. Direct Info ne te li ni mel joxo ñun ci kenn baramu tuma ku du gouverneur bu Ndakaaru, ndax lii lépp jàpp nañ ne gouverneur bu Ndakaaru ci boppam moo nekk ci gannaaw littoral boobu la ñuy joxe te teguñu ko benn yoon ci yoon. Ki ñu bëgg a teg ci yoon ni ki tey mooy maire bu commune bu Médina di Bamba Fall. Yi ni kay bi di Rewmi Quotidien gannaaw yëngu-yëngu yu amoon 5 fan ci weeru mars ca maison bu Parti socialiste, enquête ba policier yi ubbi woon, moo tax ni ki tey division bu investigation criminelle di dikk woolu na Bamba Fall. Bamba Fall moom la ñu woolu ni ki tey ca kanam dikk jege ñaale Khalifa Ababacar Sall, maire bu Ndakaaru, ne duñu bay benn yoon Bamba Fall muy wéet ca xeex boobu la ñoom ñëpp danañu ko dar ni ki tey ànd ak moom ca dikk. Daanele ak yéen bi di sun lamb. Yéen bi ne promoteur bi di Assane Ndiaye mi ngi dox ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Gris Bordeaux bu Fass. Waa Fass ci boppam ne ànd nañu ca combat boobule, Waaye li ci des rek mooy Gris Bordeaux ci boppam moom, li muy laaj ci ay koppar ngir mu bëreek Balla Gaye numéro 2 dafa takk lool. Yéen cabinet combat bi li mel kay, bu ñu ko taxawalee dana nekk combat bu nar a tàng jëpp, jongante bi nar a tàng jëpp ni ki tey ji. Moom la yéen kay bi di Stade xëy tey. Yéen cabinet lu jëm ci wàllu Ligue club anglaise, United ak City, ni ki tey bu 7 waxtu jotee ci ngoon gi la ñu koy jongante. Yéen kay bi ne jongante bi li mel kay derby dëgg-dëgg la.